Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: wali anna xayaatana majhulatu nihaaya, xabbi fi qalbika alxufraana daiman, wa qul ya rab afawtu li ajlika wa safaxtu talaban li maxfiratika. In asaynaahu satara wa in tubna gafara, subhanahu ma azama. Xakim bi nee na ginnaaw suñu dund kat kenn xamul fu muy mujj, ñoo ngi dund nii, waaye suñu mujj moom dara leen ci xamagut, xamuñu fu ñuy mujj ak nu suñu mbir di mujje. Nee na na nga denc ci sa xol bi ak njéggal, foo toll dil jéggale, waaye del wax Yàlla jéggal, damay jéggale ngir yow, waaye damay baale ngir sàkku sag njéggal yow, bëgg nga di ma jéggal di ma baal. Xam nga nit kum doon, boo xalaatee ne tooñ gu la waaye mën a def tey ba nga ne mënuma koo baal, pourtant yaa ngi tooñ Yàlla lu ko raw. Tooñ Yàlla li tax muy gaaw a rëy mooy moom dalaa defal lépp, cër yi nga koy tooñe, xel mi nga koy tooñe, xol bi nga koy tooñe, jëmm ji lépp moo ko moom, jox la ko ngir nga góorgóorlu ci topp ko ci def ci lu baax, nga dem wacc fa bañ a delloo njukkal ga ca lam la defal, faf dolli ca nag di ko tooñ. Kooku loo ko def lum tuut tuut rek, xamal ne rëy na lool boo ko doon xool ci sa digg ak doomu aadama mi nga xam ne moom defalu la dara. Kon nag tooñug Yàlla noonu mu gaaw a rëye, ni nga war a xalaate ne pourtant ba su set nga tooñ ko de, mu mën la ko fajal ci saasa, waaye dala koy baal wala mu xaare ko. Moom il faut mu def mu bàyyi ko ba ca kanam, wa illaa mu baal la ko sax, te baal la ko moo ëpp, ndax soo ko jéggaloo mu jéggal la. Kon yow war nga xool ci loolu ba mën a baal nit ñi ngay jëflante. Moo tax xakim bi tegaat ci sax leneen, nee na koo xam ne buñ ko moyee mu suturaal ñu ba ñi ci bitti duñ gis moy gi, buñ tuubee mu jéggal ñu ko ba du ko bind aw, maanaam ay bàkkaar. Mu ne kooku day gisuma ko ko gën a màgg, tudd naa sellam nga, tabaraka wa taala, kenn du moom. War nañ xool ci moom ba tax suñuy diggante ñu koy rafetal. Loolu lañu xikma bi indiwoon tey, ñuy sant di gërëm. Xam naa nag bala ñoo tàggoo sax wax ne xikma bii buñ ko jàngatee mënuñoo bañ a fàttalikuwaat Seexul Xadim ci fanam yu tedd yi ñuy waajal bisub cantam bi, ne lu ne la ko ay noonam wan, waa xool gim xool ci diggam ak boroomam te bëgg Yàlla jéggal ko, moo tax mu jéggal noon yi, wax ne: afawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfahum. Jéggal naa noon yi ñoom ñépp, ñoom ñépp laa jéggal, bàyyuma ci kenn. Te li tax ma def ko mooy jëmmi ki nga xam ne moo ma fegal seenu ay ba jéem nañ maa lor waaye mënuñu maa lor. Looloo tax duma défendre benn yoon, dama leen di baal. Kon loolu la xikma bi di woon, ñu sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: fi aglabil axyaani anta la tara siwa juz'in min as-sura, fa taxayal al juz' al axara bi shaklin jamil, wa axsin niyataka kay la tazlima annaasa wala tabxasuhum xuquqahum. Xakim bi nee na léeg-léeg wala boog lu ëpp ci li ngay dund ak yi ngay dajeel, doo gis lu may mbir mu nekk genn wàllu photo bi nga mën a gis, maanaam côté bi nga jàkkaarloo ngay mën a gis, waaye am na geneen wet gu ne ca ginnaaw goo gisul. Comme niñ ko xamee rek, looy photo lu ne fi nga jàkkaarloo ak appareil bi ngay gis, waaye ginnaawam doo ko gis. Mu ne nag comme loolu dong ngay gis, ngalawaay imaginel côté ba ca des, neel forme bu rafet lay am, lu jekk lay doon, sa yéene nga rafetal ko ca loola. Loolu mooy tax doo tooñ nit ñi te doo mën a jële ci ñoom seeni àq di ko nangu. Lu xakim bi bëgg a wax fii mooy nit dangay dajeek moom léegi ci benn façon, mën na am façon booba neex na la wala neexu la, nga daal di cay jaare siise ko ca itlaqan, te xam ne mën naa am circonstance a waraloon mu mel noona, bu dee baaxoo, bu dee mel ne ne mën naa am itam situation moo taxoon mu mel noona. Su boobaa nag boo ko siisee totalement dangay juum, ndax am na ci moom geneen wetam goo xam ne gisoo ko wala jëflante goo ca ak moom. Mën na amit fekk goo ko ci beneen situation bu wuuteeg bi mu nekke woon. Par exemple rek, nit koo xam ne ak wéram daa dese mat sëkk-sëkk, xaw a wéradi, Nga jëflanteeg moom mu mel ni ku xawa naqari deret ci yow, wala boog dafa sonn lool, nga jëflanteeg moom mu mel ni dalaa woon jikko ju rafet luwu noonu, wala boog sax dafa am ku ko teg lu metti te mënagute lijjanti loolu, yow nga ñëw dajeeg moom fekk ko mu nekk ca metit lu boobee ba tax ni mu jëflanteeg yow desee rafet. Bul ko Siise ca loola, xañ na ni nga ko fekke la rek, waaye amaana boo ko fekke woon ci neneen danga gis ci moom beneen couleur. Moo tax mu ne la côté bi nga gis ci photo bi ak nu mën a mel, beneen côté ba moom imaginer ko forme bu rafet, imaginer ko lu jekk te rafetal ci sa yéene.
Sunu xikma bi nag tey day wax ne hunaka man yaqulu alxaqiqata bi uslubin mustafizin fala nataqabbaluha, wa hunaka man yaqulu zayfa bi uslubin tayyibin wa nataqabbaluhu, fa nahnu basharun wa qad nata'assaru bil uslubi akthar. Xakim bi nee na am na koo xam ne lim ñuy wax dëgg gu wér la, waaye façon bim ñu ko waxee dafa tax duñ ko nangu, ndax façon bu soof la ko waxe boo xam ne kenn mënta comprendre lim jubloo wax, daa rafetam dafa ñaaw ndax waxiin wax. Waaye nee na am na koo xam la muy wax sax mën naa am day caaxaan la, mën naa am du piir dëgg-dëgg, waaye waxiin wa muy waxe ak nam koy jële mooy tax ñun ñu nangu ko ba jàpp ne dëgg la. Waaw, loolu lu ama am la. Dangay gis koo xam ne bëgg naa jàllale ab message, message bi dëgg la lool, am na njariñ lool, waaye moom nim ko joxe dafa tax nit ñi far ko bañ. Am koo xam ne tam la muy joxe sax mën naa am solo sa àggul fenn fi, waaye def na ko ci façon boo xam ne tax na ñépp wëlbati ko jublu ko bëgg ko itam. Dafay am ci mbir yépp. Looloo tax sax jaaykat yi di jàng naka lañuy jàngkat ki annonce kat yi di jàng naka lañuy annoncé wala naka lañuy publicité marchandise, ndax waxiin ba mën naa tax nit ñi bëgg ko. Daan naa dégg benn boroom xam-xam muy nettali xissa bu demee noonu. Nee na buur bi dafa gént xëy daal di woo boroom xam-xam bi ne ko dama gént samay bëñ foq. Mu daal nekk ci buur lool de li muy firi mooy sa kilifa yépp dañuy faatu. Buur bi daal ne nañ ma ko rayal, moom kilifa yi muy wax dañuy faatu. Nee na ci ëllëg sa mu xëyaat woo beneen boroom xam-xam ne ko sama gént gi loo ci wax, dama gént sama bëñ yépp xëy buur. Nee na moo ko ah loolu de buur wàññiwul dara, ak gudd fan rek lay jariñ de, day firi ne daal yow say bokk yaa ciy gën a gudd fan. Mu ne ah kii neexalal leen ma ko neexal bu bari. Xam nga sa kilifa yépp dañuy dem bàyyi la fi, ak yow sa bokk yépp yaa ciy gën a gudd fan, ñoo bokk benn maana, waaye joxe yin wi moo wuute ba tax lële kee am ci ñu rey ko, lii ci des moom kii am ci ñu neexal ko. Donte sax rey booba nag wax dëgg du reyub mandute, waaye nag doole ko taxawaloon. Waaye liñ ci bëgg a jàng mooy façon waxiin bi dafa jural njariñ lool ki ko rafetal, waaye façon waxiin bi dafa jural lor kële nga xam ne moo ko ñaawal. Kon rafetal wax dafa am solo. Léeg-léeg ngay wax nit lu am njariñ, waaye ni nga ko ko waxe dafa tax mu ki. Léeg-léeg nga wax ak nit yéene ko jàmm dong, waaye ni nga ko ko waxe tax mu mer far ba wëlbati ko def ko xuloo. Kon waxiin lu am solo la. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu.
Sunu xikma bi nag tey day wax ne laa tahrub min alladina tujiuka nasaixuhum rubbama hum waxdahum man yaqulu alxaqiqa. Xikma bu gàtt waaye am solo. Mu ne bul daw ñi nga xam ne ñoom dong ñoo lay wax ay laabire yu lay metti, laabire yoo xam ne buñ la koy wax dangay dem ba far di ko bëgg tudde ay yedd, mbaa nga di ko bëgg tudde ay xas, ndax mu metti la wala mu commencé bëgg laa naqari mbaa mu nar laa merloo. Mu ne ñooñu bu leen daw, ndax boo wëttuwul kat ñoom rek ñoo lay wax dëgg, te dëgg moo mettee noonu. Bu la ko nit waxee saraxatan rek boo wëttuwul danga am lu la metti, waaye boobaa nga am sago rek te jàppee ko ne dañ lay dimbali. Liñ la waxit nga seetantal ko bu baax, boo gisee ne liñ la ci laabire dëgg la nga def ko mu jariñ la. Bu dee nag dangaa gis ne kët laabire gi kët wax dëgg Yàlla taxul mu demee noonu, ab boobaa nag am nga sañ-sañu bañ koo jëfee. Waaye daal nit ñi buñ la wëree mënatoo xàmmee fu ci dëgg féete ak fu caaxaan féete. Souvent ki lay wax lu lay metti te fekk xuloowut xastewut, xanaa dafa toog ak yow ci palaasu ku lay laabiire, Te lim lay wax mel ni dafa xawa naqari sa bakkan, jàppal ne loolee mooy dëgg ga, mooy dëgg ga. Danay dal nag nit ñu baree bari ci côté bañ féete. Dana dal kiy jëflante te jikkoom xawa ñagas, ku ko bëgg te yéene ko jàmm da ko naan sa melokaan bi nga nekk moom nga wara ba. Dana dal ko jotee keneen ko sës ci moom te bëggal ko lu baax, ne ko yow mi yaa tooñ, te dalay metti bu boobaa. Dana dal ki yor alalam, am ku ko jege koo xam ne moom da ko yéene jàmm, ne ko gis nga yow mi ni ngay tëyee alal dafa ëpp, sa alal ji danga kee war a def ci yoonu Yàlla, danga kee war a def nangam. Yooyu nag ñaare ñu baree bari dañuy daw ki leen koy wax, waaye bu boobaa nañ yëg ne kon seytaane ngay am ci ñoom ab cër. Saa boo fexee ba téye sa bakkan, poñe ko ba du la yóbbaale fenn, du màmm di dem ak yow, dangay nangu ku lay digal di la laabiire. Fii ak segg nga laabiire ga rek gis ne Yàllaa tax. Loolu nag lañu xikma bi doon indil tey, neen daal bul daw ñi nga xam seeni laabiire daf lay metti, ndax boo wëttuwul kat mën naa am ñoom ñoo lay wax dëgg gi. Sunu xikma bi nag tey day wax ne durusul xayaati laysat bil majaan, fala tata'affaf wa tahzan xiinama tadfau takalifa tilka durusi, bal kun waaciyan nabihan wa taqabbal an tibi nafsin an tadfaa daraiba nadira ma axadta wa taallamta. Xakim bi nee na leçon yi dund gi di joxe, maanaam ay bindi jàng yi muy joxe di la jàngal lu baree bare, ndax nit kat lépp lum jaar ba jàll ko dana ci amee expérience boo xam ne leçon beneen bu waaye mën a jàng mënoo caa jële lu ëpp loolu. Moo tax mu tudde ko ay leçon. Mu ne la nag na nga xam ne dund gi jàngalewut leçon yooyu noonu rek ci gratuit noonu di ko maye, waaye dafay laaj kay ak fayam moom ci boppam. Mu ne kon jërul jéppi, jërul ci patu wala nga di ko jàq. Saa yoo xamee ne jël nga ab leçon te fay njëgug leçon ba, fay ko nag mooy metit ba nga xam ne moo la cay dal ba nga koy dund. Nee na li nga war a def daal bu bëggee noppalu mooy nekk ku yeewu lool, nekk ku foogu ko am yëg, daal di nangu itam ci xel mu dal, ànd ak bànneexu bakkan, ne man daal nangu naa fay taxi yi nga xam ne moom laa war a fay, ndax kat wax dëgg Yàlla li ma jël te jàng ko jar na ko. Boo teelee nangu lool rek day daal di noppale, day neex, te it xam nga xel ne bu boobaa doo perte, ndax metit boo mën a daj ci li la àdduna jàngal danga jariñu ca njàng ma lu ëpp loola. Naqar woo mën a daj ci li la àdduna jàngal danga ca jànge lu ëpp loola. Misaal rek ci jamono yi ñu toll, nga xam ne natt yi bari na lool ci duñu jëlal sunu ay kilifa, sunu ay soppe, sunu ay boroomi xam-xam. Buñ ci jaaree ci kenn, buñ bàyyi noonu rek yem ca metti doo jooy ko mu dem, déedéet. Waaye nañ jël bind ba. Bind ba mooy lan? Mooy waajaat, yeesalaat sunu sa waajtaay, te xam ne mi ngi gën a ñëw rek diñu gën a jege. Dee lool lay misaal, bu amee ci mbokk mu la jege, dafay mel ni danga koy jéema imaginer ci bu doon ab palaas ci lay dox di ñëwe, mi ngi may gën a jege si de, di gën a waaj ba nga xam bu agsee fekk la ci loo xam ne doo ca réccu dara. Te bind boobu lu ko ëpp solo amut. Kon ki nga ñàkk, metit wi muy metti moo lay fayal njëgu dimbali gim lay dimbali ba nga jànge ci ba tax nga gën a góorgóorlu. Loolu misaal la, waaye ak yeneen yu bare bari nag ci dund gi, wéradig yaram ak ñàkk goo ñàkk dara loo soxla woon ak yooyu yëpp ci lay dugg. Saa boo xamee ne rek lu metti dal na la rek, yëgal ne ak fay la gooy fay ci bind bu am solo bu mu la jàngal. Loolu lañu xikma bi di loon tey.
Nekk sunu xikma bi nag tey day wax ne kullama jalasta maa ashxaasin tataallamu shay'an, maratan tataallamu xabraat wa tajaariba jadida, wa maratan tataallamu afkaaran wa maclumatin muxtalifa, wa maratan tataallamu an la tajlisa maahum maratan thaniya. Xakim bi li mu wax ci xikma tey bi mooy rek nit ku mëna doon di ànd ak moom wala di toog ak moom mën na laa jural njariñ. Neena saa yoo toogeek aw nit danga ci jànge dara. Neena léeg-léeg danga ciy jànge ay expérience, ay xam-xami dund gi,
Ak ay essai yoo xam ne xañ na yow jaaroo ci woon, waaye danga gis ñu ci jaaroon. Mën na am nga toog ak ñoom ñu di ko nettali, wala ñoom ñu nettali lu keneen defoon, nga déggee ko ca xam ko te xamoo ko woon. Moo xam daa juróon njariñ nga jaar ca woowa yoon, wala dafa juróon lor nga moytu booba yoon. Loolu luñ mën a jàngi ci nit ñi ngay toogal lay doon. Moom faaw ñu waxtaane ñoom lu ñu def wala ñu waxtaane lu keneen def. Mu ne beneen yoon it danga ci jànge ay xalaat yu rafet ak ay xam-xam yu wuute yoo xamul woon. Waaye it léeg-léeg nga toog ak aw nit itam daal di cay jànge ne ñi jëruñoo toogal te dootuma toogate ak ñoom. Loolu nag mu ngi aju ci wuuteeg ñi ngay toogal. Boo toogeeg ñu baax mën nga caa jànge lu bare bare lu la jariñ. Boo toogeeg ñu mel neneen mën nga caa jànge it lu bari, ndax boo déggee ñuy wax seenu doxiin te nga gis fim leen yóbbu, dangay daal di mën a moytu loola. Waaye am ñooñ nag boo toogeeg ñoom moom dangay gis ne ñiy jëratuñoo toogal, nga jànge ca loola ba boo ëllëgee dootoo toogateeg ñoom ak ku mel ni ñoom. Kon xikma bi daal mi ngi jàngale rek nit ku ne war naa tànn aw nitam te war na xam ñi muy toogal. Waaye ñi la Yàlla booleel par hasard nga toogandoog ñoom itam, bu leen daal di balaame ñoom ñépp dugal ci kees, wala nga gërëm leen dugal ci kees, waaye déglu leen rek ci seeni waxtaan nga jànge ca loo jariñoo wala loo moytoo. Loolu la xikma bi di woon tey. Ñu ngi sant ñépp di gërëm di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.